Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Vidéo tey bi nag dina àddu nag jëm si Badio Camara mi nga xam ne nag moo jëlëpp dogal démb, daa di nag éliminé kii di président Ousmane Sonko si élection présidentielle 2024 yi. Ay jàngat yu am solo ak fàttali tamit kii di président Ousmane Sonko démb nag avocat yi ginnaaw bi ñu demee si moom ak mbégte képp la daal di leen ni woon. Moom mi di président Ousmane Sonko, dogal bi nekkul dara loo xam ne metti na ko, naqari na ko, ndax kat moom dafa jàpp ko ne ba léegi nag procès bi incha Allah dafay continuer, moom mi di président Ousmane Sonko. Kon lu ni mel la El Malick Ndiaye xamale woon démb que ne nag patriote yi nañ gën a dalal seen xel. Loolu lépp na dinañ si àddu ak ay jàngat yu amamam solo, révélation yu amamam solo yoo xam ne dégtal nañ leen ko. Bu fekkee gan nga si seen bi, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga like vidéo yi, dina si am solo. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen teewlu ko, jàngat yu amam solo yi nga xam ne amal nañ ko ak révélation yi nga xam ne daal di nañ ci dikk ak patriote yi, réaction yi nga xam ne am nañ ko ndeysaan ba nga xamee ne nag verdict ba daal di nay daanu.
Loolu nag damay wax ne wax fa dëgg Yàlla, li muy nekk baadoo la, baadoo la, baadoo la, dëgg la def na, waaye du moom rek a def nag. Ah si du moom rek a def nag, du moom rek a def. Ah, am na loo xam ne la Badio Camara def démb kenn du ko waxal Macky Sall, Badio lañ koy wax. Ah si nañ waxante dëgg, donte am na ku ne ma te yàgg nañ ma ko wax, dégg naa benn mbokk waxoon ma ne te man boobu laa xaw a ragal bu ma déggee benn waaye ne ma Badio dafa wax ak benn mbokk ku sës ci moom naan ko Macky daf ko suturaal, Macky daf ko suturaal. Te sutura si mooy lan? Mooy ba Nafi Ngom Keïta taxaw di ko taxaw pour mu def déclaration du patrimoine, mu ne du ko def. Nafi Ngom Keïta wax ak Macky Sall, Macky Sall ne ko la suñ koy ne ko man xam nga ne déclaration du patrimoine man maa ko santal, loo bee ko santaane. Bu yoree benn def loo xam ne ëpp na un milliard dafa war a def déclaration du patrimoine. Te Cour suprême defe naa boobu lañ ko doon war a far, Cour suprême loon boobu defe naa fa la nekkoon bu njëkk, bokkut ak conseil constitutionnel bi mu nekk fa fee lañ ko jëlee indi ko fii. Mu ne ko man du maa ko santaane, mu ne ko bàyyil jàmbur. Waaye lu mu ca mën a doon loolu lépp yàggatul, jeex na ba pare. Di wax ne daal na nit ñëpp taxaw incha Allah. Defe naa ne ngañaay li tey lay gën, tey la gën a neex te looloo ci am solo. Defe naa na ko gars yi defoon ci local yi, ku doon bañ Sonko bokk ci local yi teewul defe naa ndam am na, te ndam bii di ñëw du bokk ak booba, ndax bee ay local la woon, bi ay présidentiel la, na ci li ñuy bàyyi xel. Moo tax na ko ñëpp wàcc, na ko ñëpp wàcc. Xam nga Sonko ñëpp ko tànn, wala boobu lépp Sénégalais mu gañe, waaye ka ànd ak Sonko gañe, loolu moo gën a méttee ci ñoomati. Moo tax lu ñu gis nga gëm Yàlla dafa neex, parce que boo gëmee Yàlla lu ñëw dal sa kaw day neex, comme ni ko Yàlla dafa def Sonko ak ñaan ak moom. Waaye boo yeddee Yàlla, gëmoo Yàlla, da ngay gën a torox rek, parce que mbir mi day gën a métti ci yow rek. Assane bu njëkk ci yow laa daan dégg nga naan non non candidature Macky Sall conseil constitutionnel rek, yaa ko daan wax de bu njëkk. Ñu dem ba Yàlla dogal Ousmane Sonko fare su Macky Sall far moom nee na du fa àgg, ndax man neewoon naa la ma doon ñaan mooy mu ne dafa dem. Naa ne loolu moom ñaanoon naa ko, waxoon naa ko ne woon li ma ko yéene ko dëgg-dëgg mooy mu ne ne jéem a bokk. Xam naa ne xamoon na ne xamoon na nag, xamoon na, xam na, xam na, xam na bu baax ne ku xaw a yab Sénégalais, waaye am na foo xam ne nag àggagu fa nag, àggagu fa. Alaa kulli xaal xam na boppam daal, xam naa daal la ngeen ko doon digal yéen defu ko. Defe naa loolu moom defe naa dégg nga ko, wax naa ko ba taay fii, ñëpp ko dégg. Wax naa la ko yow ba taay, ñaan leen nga ne non non moom kay conseil ak yàgg Abdou Siré ko daan wax, mooy ne moom kay na fexee dem rek. Waaye defe naa la moo ko yéene woon dëgg, ndax man xamoon naa ne boobu bu gaaw bi Sonko it waxoon na ko, ne woon na ne gëm na ne bu kenn écarté mu ne du bokk, waaye bu paree nag jéem a xeex candidat moom. Defe naa loolu la Sonko waxoon, loolu laa mujj am. Waaye nag la ca neex ci loolu moom ci kanam la nekk, ñàggatul ñaari semaine rek la. Mu mel ne dafa nag may digal laa dégg la su ma jumul, dafa mel nag ma am lu may digal de. Soo amee looy digal xam nga koo ko digal. Kii yor réew mi 12 at. 12 at laa waxuma la 11 at, waxuma la fukki fan ak juróom ak ñaar fukki ak ñaar weer ak ñetti weer ak juróom benn weer de, wala juróom benn at, 12 at laa wax. Te 12 at yi sax mu ne woon dana fexe ba du ko dafa ëpp, day fexe ba mu dem ki nekk 10 at, wàññi ko toog fu 12 at.
Waaye mu ne dee du bàyyi réew mi. Boo amee looy dénk, dénkal kookee.
Xam naa ni xol yi fees nañu, xol yi diis nañu, xol yi day gën a fees di gën a diis rek. Ndax président Ousmane Sonko waxoon na ko, nee nañu woon lu muy gën a jege muy gën a metti, waaye lu mu gën a metti nañ gën a dëgër, lu mu gën a metti nañ gën a gëm, lu mu gën a metti nañ gën a taxaw. Te loolu lenn kese moo ñu ko may, lenn rek moo ñu ko may. Ndax ñun bu fekkoon ne nekkuñu ci dëgg heure bii kon raxas nañu bañ set, kenn déggatuñu, kenn dootul déggati sax turu Pastef, bay dégg turu président Ousmane Sonko, bay dégg turu patriote, bay dégg turu élection. Ndax gis nga Macky Sall, boo xoolee doxalinam nga topp ko du début à la fin, du début, parce que fi mu ne jeexal na, dafa toog nii rek di xaarandi. Locataire la boo xam day xaar contrat de location jeex pour mu génn. Mais bu ñu seetloo doxalinam depuis woon fi toogee ba léegi, ci benn tànk la doon dox ak benn doxalin. Moo tax musul xalaat ginnaaw ba di ko defar, mooy nu muy def ba noot sénégalais yi, nu muy def ba toog fi à vie, nekk un dictateur comme ay soi-disant Denis Sassou Nguesso ak ñi fi nekkoon ñëpp ñoo xam ni xam nañ leen. Mais ginnaaw Yàlla, taxawaayu président Ousmane Sonko, représentation, taxawaayu patriote yi, taxawaayu Pastef moo waral loolu yëpp nas nas naax saay. Ndax yaakaar naa ne kenn doful nekk jiite ak loo munti jiite ci loo munti nekk nga bañ sa bopp ba nga xam ne ni defaroo sa ginnaaw, te moom ginnaawam defaru ko, parce que la preuve en est certaine. Mu dese la moins de 2 mois pour nga génn, un président sortant, ñu lay waxal ñaawteef yoo xam ne ni yaa ngi ko def depuis ba nga toogee ci nguur gi ba nëgër ni si na nga fa duggee nu ko yées ngay génn. Loolu ñun suñu victoire la. Benn bi ci topp mooy damay rejoindre li Coly wax. Metti na ci xol de, parce que am tax mu metti ci xol, stress bi ñuy teg, le fait que ñun mënuñu avancer, di dem di dellu, di dem di dellu, di dem di dellu, loolu moo man moo ma ci gën a metti. Man li ma gën a metti man ci ñun, tooñ gi ñuy tooñ, mooy le fait que ñun temps bi war nañu fekk nekk ci leneen, mais toujours on est en aller et puis en retour, parce que fu ñu demee bay avancer ñu xëcc suñu mbubb, xoola investiture bi ni ñu ci def yi leen ak leneen ak leneen loo xam dafa flagrant ba dafa jéggi dayoo. Man loolu kese moo ma ci metti. Mais le fait que président Ousmane Sonko du bokk, dina bokk, man musuma ci am ñaari xel. La ma waxoon ci affaire Adji Sarr ba rek, aw ma ci, musuma ci woon a am ñaari xel, parce que nit da ngay gëm rek wala nga weddi. Président Ousmane Sonko, li koy def président, Yàlla suñu borom bind na ko ba pare. Li koy def président, Yàlla suñu borom bind na ko ba pare. Te Macky Sall, te defe naa ne xam na ko bu baax a baax a baax, daf cee tuuti trop, daf cee tuuti. Moo tax xolam bi ci dagg, parce que xam nañ daf cee tuuti. Ndax bés bu ne Yàlla suñu borom war na ko la muy bind, bind na ko pare, te mbindeef du ko dindi. So restons focus, nañ continuer, nañ bàyyi retour bi, parce que dañoo sonn ci njoosante bi, dañoo sonn ci ñu xam nga ñu ñuy buñ doxee ba bëgg a àgg rek ñu xët ñu ci ginnaaw, ñu wàññeeku bëgg a xëttanteeg ñoom. Nañu avancé, nañu jéem a xool fichier électoral bi lu ci nekk, ñi ñu retiré seeni tur, ñu jëlagul seeni carte, nan la ñuy def ba def campagne bi. Foofu la ñu toll. Incha Allahu rabbi, président Ousmane Sonko, ah, liñ bi du ci génn, mooy nekk président Sénégal, te kenn du ko mën a tee bokk. Ku ko teree bokk doo ko fekke. Loolu Yàlla suñu borom moo ko def, du ci man, du ci yéen, du ci moom, mbiru Yàlla la. Maa ngi leen di ziyaar bu baax, di leen massawu, di wax ni le combat continue. Na xel yi dal, xol yi giifoon nañu, nañ continuer di giif. Te leen kese moo koy giifal mooy Yàlla ñun la àndal, te ku Yàlla àndal defe naa ni looy soxlaa nit, soxla woo nit, soxla woo tiit, soxla woo ragal. Ah, maa leen di ziyaar. Man la seen sœur Fatimata Kandji, madame Fall.